Waxaatal, commencé ko waat.
Ñun ay communicateur lañu, te xam nga ni communicateur lu mu tëgg lu ne da ciy boole ngéwal.
Dëgg la.
Te géwal Heure bu waxee 1000 dina génn mbaa 2000 génn.
Sëñ Fallou sax a woote. Fallou borom mbir mi.
Loolu mënut a ñàkk ci askanu géwal. Yéen journalistes yi di ma tiim, xam ngeen bu baax li may wax. Yéen xam ngeen ni foo leen dem di ngeen fa daje géwal yi, te géwal yi bu ñu jëlee micro bi nañ wax lu baax, waaye dañ leen teral. Loolu ku xam miin ba ci sëriñ si dañuy teral géwal. Kon ñun bu ñu fi ñëwee nga xam te ne Mame Ndiaye Savon dañoo yàgg a teral te lii amul, ñu yor micro central bi muy koo xamante ni ñun dañuy defal enveloppe xaalis bu bari jox ñu. Kon bu dee sant Sëriñ Fallou, kon ñun dara mënuñoo teree wax dama ndax ay doom bur géwal lañu, ndax loolu non méttiwul kenn. Kaddu yooyu moom noonu la toll. Xam nga bis ni nga toll rek ngay waxee. Ñun mere woon ko joxe na station am la, waaye yow xam nga ni yow mi may interdire, xam nga ni doomu géwal fu mu ne ak nu mu mën a ne dinañ dama ni 1000 dina génn, 2000 dina génn.
Boo jëndee kër am fa 3 weer, gisoo fa sëriñ, gisoo fa géwél, gisoo fa imaam, bu yóbboo nga tuxu. Sëriñ Fallou nag mooy borom mbég mi. Sëriñ Fallou fu mu toog géwél yaa nga fa, looba yaa nga fa, tëgg yaa nga fa, ñëpp a nga fa.
Zal Mbaye, kàddu yi yëkkati nag nga ko gisee rek?
Kooku moom daa xool lu ko neex rek. Kooku moom xëy na xel ma toll noonu.
Ndeysaan.
Waaw, bisu ndey borom a koy Waaw, loolu la.
tollool.
Waaw, loo ci doon li Zal Mbaye wax léegi ba tey yéen ngeen mën a génn ne da ngeen def ay révélation?
Non, xam nga Zal moom kenn ñëpp xam nañ ko. Ñëpp xam nañ ko. Zal moom moom la rek. Waaw, parce que am na loo xam ne ñun duñ ko wax. Est-ce que xam nga lay wax? Parce que dañoo ñëw ci bis bi pour defar ko. Maam Ndiaye bu ñu woowul woon duñ fi ñëw, te ñun chaque année ñoo koy taxaw yor microcentral bi. Kon moom géwal nag boo ko waxee lu baax mu teral la. Serigne Touba sax da daan wax lu baax, yonent bi di ko teral. Kon lu mu am yonent bi la ko te tagg na yonent bi ba yonent bi teral ko li mu ko terale. Est-ce que kon bu ñu ñëwee fii Serigne Fallou xewle, ñu ñëw ci bésam bii ma di wax lu baax, ay xaritu Maam Ndiaye di ñu teral, mu am nu mu ko gisee, moom moom la rek.
Est-ce que nekkul tamit dafay sóoraale li ni mel, ndax sax ku ne xam ne taxawaayu sénégalais yi te ñu jàpp ne fii Mumbai fi am, loolu rek moo tax mu wax li ni mel?
Non, Mumbai mënu fee am, ndax nag conférence yi dañuy maye xaalis. Serigne Fallou boo ko musaana wax lu baax mu teral la. Moo toll nii yonent bi boo ko taggee nit jug teral la. Kon lii mun tànn mënuñu kii, ndax da nga daan taxaw ci géew tagg yonent bi, nit ñëw may la oto, may la kër, ndax bëgg bëgg gu mu bëgg yonent bi. Kon Serigne Fallou yonent bi bëgg. Kon bu ñu taxawee fii di wax daf ñoo war rek. Moom li mu wax xalaatam la rek ak definam ak waxinam, waaye ñun xam nañ ko.
Lan ngeen di dénk Mame Ndiaye aussi? Déjà ku ne gis na taxawaayam ci peuple sénégalais bi, lan ngeen koy dénk nga xam ne tey jii dina mën a sóoraale lu bëri?
Non, Maam Ndiaye, Maam Ndiaye réew mi la. Maam Ndiaye, Maam Ndiaye yu àdduna la, ndax Yàlla moo ko taal. Te ku Yàlla taal bu la téyelee boppam nga xam ne téye na la. Yàllaa ko téyel boppam nag, ndax liggéeyu ndeyam. Ndey ju baax nag bu la liggéeyalee réew mi dégg la. Gis nga ñu fi seen ndey liggéey liggéey bu baax ñëpp réew maa ngi leen di dégg. Xool ko ci wàllu sekk, ndeyam da koo liggéeyal, liggéey ba mu ko liggéeyal moo tax réew mi dégg ko. Keneen ak keneen ak tant d'autres ñu ngi leen di dégg. Kon lii mun wax dëgg Yàlla bu dalee Maam Ndiaye ñun ñëpp dañ daal di bëgg, ndax Maam Ndiaye nitu réew mi la. Réew nag boo ci nekkee da nga ciy jëriñ, te jëriñ na réew mi te kanam la jëm. Kon Yàlla na Yàlla barke.
Loo ciy doole dafa mel ni yaa ngi doon ñëw fu am solo.
Waaw, maa ngi doon fu ñëw fu am solo, ndax li mu wax ni bisu Sëriñ Fallou la, bis bi lépp Sëriñ Fall, Sëriñ Fallou la. Sëriñ Fallou lay commencé, ci Sëriñ Fallou lay daanu. Maam Ndiaye nag dañ ni feccum niir bu leexee ndey jaa tee ca wagga ya, muy koo xamante ni alalam ñëppam la koy jox. Maam Ndiaye Savon mi nga xamante ni ku baax ci réew mi xam na ko, ku goro ci réew mi xam na ko, muy def ko tu teraanga, di wax ko tu teraanga, di nit ku baax, réew mi jox ko bopp. Kon bu ñu ñëwee ci bisam bii, dama ni fu xaalis génn, fu xaalis génnul neexul de. Bisu Sëñ Fallou bii xaalis dina génn, tiyaaba dina génn, ñañ lekk ba suur, nañ naan ba mandi. Jërëjëf, xaalis génn. Kon loolu laa bëggoon a wax. Sa waay nag nee na moom moo doon togg mbaxal mi. Xam nga léegi mbaxal mi amatu fi sens, ndax traiteur yi ñoo ñëw. Looloo tax nag xol bi xaw a yëngu. Non, mbaxal mi moom moo doon togg mbaxal mi. Léegi mbaxal mi dañ koo tere mbaxal mi, loolu métti ko.
Dëxin
Léegi ñu jël léegi tracteur yi, ñu defar affaire yi, léegi toggul mbaxal mi, looloo ko métti.
tracteur yi
Kon jërëjëf.
Père, ñëwal ci loolu, nga ne lan daxin bi?
Dëxinu puuj paaj bi, dëxinu puuj paaj bi la bëggoon a togg te kenn du ko toggaloo. Waaw, daaw daf ko bëggoon a togg ñu bañ, ren tey ci la jëm. Waaw, lool la, wax jaa ngi noonu. Dëxinu puuj paaj bee ko naqari, puuj paaj bee caayam ju rëy.
Taxawal, site internet yi jël la. Ndeye Gueye mu Serigne Fallou, taxawal. Yow da ngay sama yaay di sama xarit. Ndeye, yow da ngay sama yaay di sama xarit. Yow da ngaa bëgg sama yaay Bintu Diop ba mu jeex. Ndeye, yow bi ma lay tëggal booba xale bu ndaw laa. Te Sénégal amul ku la fi dàq fekk. Nga wër monde bi nag, am barke, baax, bëgg sa bopp, bëgg Serigne Fallou, doon yaay Fall. Kon Ndeye boo ñëwee, oh, Ndeye Gueye boo ñëwee, ñëpp dinañ jóg. Ndax Sénégal da fay am gëdd. Sénégal bu ñu xamee artiste Sénégal yow la. Sénégal dafay am gëdd, ñëpp a ngi tàccu. Kon Ndeye, yàlla sa jàmm yàgg.
Ah, kii ñëw dafa doon koo xam ne dafa am kii la, monument la ci réew mi. Ndeye Gueye monument la ci réew mi. Tey ñu xale yi mu ne fecc bay dem Europe, ginnaaw Yàlla ak yonent bi yow la. Ndeye Gueye, bu fekkee ne xale yaa ngi dem Europe tey, tey jii ginnaaw Yàlla ak yow la. Damaa xam ne tey jii ku mun a fecc bay dem ci Europe, kon yow mii la. Kon sa taxawaay yàlla na yàgg, Ndeye Gueye. Ndeye Gueye, Ndeye Gueye, dañoo bëgg nga xool ñu te xam ne xale yi tey bu ñu demee Europe, ginnaaw Yàlla ak yonent bi yow la. Xale yi bu ñu mënee fecc tey, ginnaaw Yàlla ak yonent bi yow la. Yàlla Yàlla dolli barke.
Maa ngi jéggalu bu baax a baax. Xam nga nit ñëw sax nga dalal ko aayul. Nit ñëw nga dalal ko aayul. Lu rafet la. Waaye xam nga dañuy bañ rek àdduna ŋàbbuñu. Xam nga sénégalais pour ñu ŋàbb ma, pour ñu ŋàbb Mame Ndiaye day yomb. Damay bañ rek ñu def ko lang, loolu lay bañ rek. Damaa bëgg mu jànge ndax dañuy màggal. Damaa bëgg rek mu jànge, ñu bañ a def yëfi géwél. Man ta ñàkk, man ta ñàkk nag nit ñëw ñu wax ko lu baax, waaye damaa bëgg mu màggale. Bëgg naa ñu màggal, dañuy màggal Serigne Touba. Serigne Fallou moo woote tey ñu di ko màggal. Vraiment dimbale leen ma rek, jàpp leen ci. Sànq ba tey maa ngi ci organisation bi. Bëgg naa ñu teg xasaay bi, ñu teg jàng ñëw bu environ, ñu daal di fecc, ñu daal di ay, mais bëgguma vraiment, jàpp leen ci rek.
Merci. Li nga wax dëgg la, waaye nag tey jii ay géwél lañu.
Maam looloo tax sax.
Ñoo foog ñu tontu la.
Nañ ko dressé.
Abdoul Aziz, loolu mu wax dëgg la, dañuy màggal, waaye ku ne xam ne ni yoonu murid ñu baax ñi bu ñu ñëwee foo ñu wane leen. Ñun ay doomi buur géwël lañu, ndax loolu du dara, loolu yoon. Kon bu ñëwee faaw ñu tatagal Ndeye Gueye, faaw ñu tatagal Fallou, faaw ñu tatagal ay baax, ndax suba ba léegi ñu fi nekk di jàng alxuraan, suba ba léegi ñu fi nekk di jàng xasida, suba ba léegi ñu woote kaamil, suba ba léegi ñu ngi ko, waaye suba ba léegi communicateur yi ñu wax bu baax, waaye tamit ñu leen di
Moo ko yoroon.
Li yàq bis mooy ñu daan bañ a amul conférence.
Maa ngi moom a ko mujj Fallou, maa ngi moom a ko mujj ñu jël boisson.
Waaye ku ne xam ne ni moom mu woote mooy Sëñ Fallu, waaye nag communicateur yi bu ñu waxee lu baax bu ñu amee xaalis est-ce que xool seen loolu Yàlla ko def, loolu Yàlla ko def. Amul ku yàq communicateur te du la loolu dafa rafet. Kon ñu ngi kontaan, ñu ngi bég. Animateur, doxal ci Sëñ Fallu.
Dama ne loolu mu wax aayul, ndax ñun ku wax rek la ñuy def, te loolu bu ngeen ko def, ndax ginnaaw Yàlla ak yonent bi yow fa xëy si gis nga ba léegi doon ay communicateur, waaye nag il faut que ñu wax lu baax, boo wax lu baax nag mu teral fa tabaarakallaahu da ngay def rek ñu teral. Loolu mën na ñàkk, ndax loolu nga wax, ñun ay communicateur lañu, mënuñu ñoo bañ a teral, ndax koo wax lu baax mu teral la. Ah, Sëñ Fallou moom bés bi, ndax bés Mame Ndiaye Savon, ndax ginnaaw Yàlla ak yonent bi.
Xam nga lu ma bëgg, añ pare na, waaye xoolal nga delluwaat mën nga préparé ak table bi ñëw, loolu rek laa bëgg. Dimbalee ma loolu rek, dimbalee ma loolu rek.
Góor Kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle, di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote.
Sur 78 018 17 94, 78 018 17 94.
Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax baax.